Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Waaw sëñ El Hadj, waaw yaa ngi am jàmm, yéen a ngi ci ba tey. El Hadj, insécurité ak worma daa bokkut. Insécurité ak worma daa bokkut. Insécurité mën naa am ba pare du laal worma ji, mais insécurité bi dafa ànd ak worma ji. Te li ma la waxoon fii rek, li Amadou Ndiaye Nguerane di wax naan Touba moom gis fi mag mu sax bi jaaw boo xam ne nii ak càgganteem fi la ko juddoo ba màgg ko fi moom yombut, ndax sëñ bi du permettre kenn ci ndimbalul Yàlla loolu di am. Ba tax na bari na fi loo fi gis laa wax ne la bi Touba rombee corniche bi la commencé am, waaye bi Touba yemee ci corniche bi dong lu bari dawut am, parce que ñëpp dañoo xamante woon, on savait qui est qui et qui fait quoi. Suñ demee ba dëkk bi nag, même sous région bi ñoom ñëpp ñu ñëw dajaloo fi, kenn ku nekk di def loo xam ne nii xamuñu lu jub la, xamuñu lu jubul la, loola dafay ànd ak sécurité boo xam ne nii état moo koy gérer, mais war ma joo xam ne nag état mënu koo gérer, parce que li war ma ji aaye loi aayewu ko. Kon nit ñi suñu waxee ne nañ bàyyi police, nañ bàyyi gendarmerie mu ñëw, waaye police ak gendarmerie suñu ñëwee fekk la nga yor sa cigarette di ko tux, dañoo am droit ne la yow cigarette bi doo fi tuxee. Mais quand même il faut que nit ñi aussi ñu delloo seen xel bu baax a baax a baax. Il faut nit ñi ñu delloo seen xel. Te gis nga insécurité bi nga xam ne moom la Baye Fall yi xeex, kenn ku ne ci ñun wala worma ji nga xam ne kenn ku ne ci ñun da cee am part de responsabilité, waaye nag kenn ku ne ci ñun ni ko Baye Fall yi defee nga ko war a defee, ndax gis nga soo ko defu day xëy xëy fekk la si biir kër. Loolu la nit ñi war a xam. Gis nga worma ji nga xam ne moom la ñuy xeex suñ ko defut, parce que ñun ñoo waroon a yar njaboot gi, lottu ci yor njaboot gi. Am ñoo xam ne ñi taxaw ci mbedd mi ñoo xam ne au moins njaboot gi respecté nañ, dañu leen war a encouragé, dañu leen war a encouragé ba pare encadré ko. Maa ngi fi dégg fii ci bureau bi ku barki démb sama benn xarit di wax ne gis nga sëriñ bi amul lenn lu muy def ci Touba laa wax, te du am ñu ci waxal, amul. Sëñ Muntaxa c'est un dafa c'est-à-dire nit la koo xam ne dafa yaatu dënn, nit la koo xam ne itam lii nuy dund da koo xam, ba tax na lépp bépp décision bu muy jël ci dëkk bi am na ñoom ca waxal, di ca laaj seeni xalaat. Te nekkul aussi nit koo xam ne ni dafay def dictat, déedéet, moom day laaj xalaat. Su laajee xalaat ba pare itam day xool la gën a rafet ci xalaat yi mu ànd ak ñoom. Léegi-léegi mu laaj xalaat ba pare gis ne sax xalaat bi mën naa juyu, waaye li ëpp ci ñoom ci lañ bokk, ci lañ ànd, mu jubbanti leen bañ dellu si. Waaye Sëñ Muntaxa noonu lay doxale. Kon lii ñuy wax nii, lii gis nga Baye Fall yi xëy ñu xëy nekk ci dëkk bi de, processus la, ma nga jógee ci Safinatu Amaan. Ba mu jógee ci Safinatu Amaan, wax ju siiw jooju ñuy wax ca Safinatu Amaan ji la ko waxe woon, ca Safinatu Amaan ji la ko waxe woon. Ba mu jógee ci Safinatu Amaan mu ñëw ci Baye Fall. Gis nga Baye Fall yi bi ñu leen jaata jox dëkk bi, concertation bu rëy daf ci am. Li ñuy wax ni on parle en connaissance de cause, concertation bu mag da ci am. Sëñ bi am ci xalaat, nit ñi am ci xalaat, ñu fexe ba xalaat yi jooyoo. Donc gis nga buñ dem ba agsi rek fii patate bi tàng, kenn ku ne bëgg koo sëlëx sëñ bi, kenn du fi bàyyi kenn du sëlëx sëñ bi palaat bi, parce que ay décision loo xam ne biñ koy jël dafa concerté woon nii, ñu xëy xëy dénk ko de, xëy xëy wooye Baye Fall yi ne ñëw leen Touba defal ma lii ak defal ma lii. Te moom moo la gën a xam sëñ Muntaxa ne Baye Fall yi borom yi pas-pas lañ, loo leen digal danañ ko defee ni ko sëriñ bi bëggee. Su fekkoon tey sëñ bi bëgg na suba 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 Baye Fall la ñuy taxaw, parce que ñoom amuñ ci benn intérêt. Intérêt benn rek lañ am, mooy jëfe ndigal. Jëfe ndigal dong. Te gis nga ndigal ñoo ñuy jëfe ni ñun ñi kenn ku ne ci ñun fam toog Baye Fall yi ñu ngi lay jëriñ loo xam ne xamoo ko, ndax sa doom a ngi ci àll bi taxawaalu, mënuloo ko dara, ragal Baye Fall yee tax. Xale yu jigéen yi lii ñu nekk itam ragal Baye Fall tax. Gis nga kon Baye Fall yii nii, wallahi alazim, kenn ku ne ci nun ñi ngi lay defal loo xam ne amoo ko. Léegi nag organisation mën naa am, état moo war a def loolu, bien sûr état moo war a indi sécurité, mais sécurité ak worma mais bokkul. Beneen bi ci topp mooy Touba, kenn ku ne xam na ne Touba, kenn xam ne kenn ku ne xam ne 372 quartiers moo fi nekk. 370 quartiers yooyu suñu leen regroupé woon tey, par exemple tey on parle de sécurité, mais man bi ñu ñëwee par exemple di wut police Ndaamaatu, man fii ma def sama école bi foofu lañ bëggoon. Man bi ñëwee bi ñu ma ko waxee, li ma leen wax ne ah man de bëgg naa xaalis, wax dëgg Yàlla bëgg naa xaalis de, waaye nag man de jàpp naa ne fii du place bi. Man damaa jàpp ne suñ koy def li ñoo def mooy dañoo war a avancer jëm boori garage Darou Mousty. Suñ demee garage Darou Mousty au moins nga xam ne tam da ngay am garage Darou Mousty, am Janatu Mahwa, Am Guy Mbind. Mais ñuy wër beneen commissariat, nga jël commissariat bi nga xam ne moom ngay wër, diggante mag Guy Mbind lépp matul 1 kilomètre. Mais loolu aussi du organisation bu baax. Ndaamaatu fii mu nekk wóorul foon a nekk. Ndaamaatu fii mu nekk dafa war na dem ba yoonu Daaru Musi wa mu nekk fa. Benn nekk fële garage Dakar bu bii nga xam ne nii mooy bu màggal bi tey, ab commissariat moo na fay nekk, donte ab gendarmerie mi ngi fi. Beneen bi ci des itam, dafa am benn jargon boo xam ne dañ koy utiliser Touba, boo xam ne jargon boobu dañ ko war a utiliser. Mooy da ngay woo police, mooy la foofu zone gendarmerie la. Nga woo gendarmerie, mooy la foofu police la. Touba amul zone gendarmerie, amul zone police, parce que c'est des brigades spéciales et des commissariats spéciaux. Donc foofu ay zone waru fi am. Dañoo war def un contrôle mixte. Même le maire de Touba, nga xam ne par exemple mooy premier magistrat de la ville, dafa waroon chaque mois mu def un contrôle mixte, ànd ko ak police ak gendarmerie, ñu war dëkk bi, parce que moom moo leen yilif. Ñoo ko yilif hiérarchiquement, mais moo leen yilif parce que moom mooy le magistrat de la ville, premier magistrat de la ville. Chaque mois waroon nañ au moins ñu def un contrôle mixte police ak gendarmerie. Te gis nga contrôle mixte boobu dafa war di am ba pare ñu jox leen ay moyens. Gis nga fii ci Janatu Mawa, maanaam ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñu di saytu xale yi, dañuy dem ba mu yàgg seen oto day paan. Yàlla xam na ko, li ma wax ni je parle en connaissance de cause, parce que man du ma wax lu ma leeru. Ñi nga xam ne ñooy saytu xale yi, ñu leen wax ay agent secret yi nekk fii ci Ndaamaatu, seen oto day paan. Waaye ñu bëgg ay commissariat yu nekk ci dëkk bi, amuñu oto yu baax, amuñu gasoil, amuñu effectif, nu ñu saytoo Touba? Mais quand même loolu ci la gouvernement bi war a wax. Fii lu mu gàtt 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 gàtt, 10 postes de police war na fee am ak deux commissariats. Su 10 postes de police yi amee ak commissariat ba pare nag, ñu doté leen les moyens nécessaires pour qu'ils peuvent faire leur travail. Mais Ndaamaatu da ngay woote léeg-léeg oto ba paan wala du am gasoil. Ñu loolu, je parle en connaissance de cause. Loolu aussi moo am Janatu Mahwa. Janatu Mahwa léeg-léeg da ngay woote bay bëgg a dee. Te li nga xam ne moom lañ polarisé, ñoom mënuñu ko, parce que dëkk bi du centre ville bi donc dëkk bi centre ville bi la, mais sancaan yi ci la bokk. Te koo ci créer problème fii day répliquer ci centre ci sancaan. Loolu c'est pas normal quand même. Donc état li war def mooy na jóg ci Touba, dote ko. Te itam nag suñ ci àggee itam, damay wax ne gis nga Touba du n'importe qui moo fi war a servir, parce que dafa am borom pas-pas boo xam ne su ñëwee dafa indi pas-pasu nekk un policier, xam ne dafa war a gérer sécurité, mais day am pas-pas aussi waa dëkk bi, def lu baax, wax lu baax. Mais su fekkee dañu la fi indi rek, nga xam ne wutum xaalis dong moo la fi indi, wax dëgg Yàlla, pas-pas boobu su fekkee moo nekk ci yow itam, li sëñ bi bëgg yow du ko fi war def. Te loolu sax dañ ko war a gérer. Touba ñi fi ñëw du n'importe quel gendarme war na ñëw Touba, du n'importe quel policier war na ñëw Touba. Te ñoom ñi fi nekk di fi gérer itam, su ñu gisee ñenn ñoo xam ne itam seeni jëf ak seeni doxalin dafa normal, dañ leen war a affecté fenn le plus rapidement possible. Te loolu c'est faisable, c'est faisable. Lu fi waay nekk xam nañ ko. Affecté benn policier aussi mu ñëw fii nekk fi pendant 10 ans, dem bu yàgg mu créé benn lobbyam wala mu créé ay copains, loolu aussi dafay war a jóg. Dañoo war ku ñu fi indi 5 ans wala maximum 3 ans ñu jëlee la fi indi leen. Mais di fi bàyyi ay police yi nga xam ne da nga fi gis police yi wax léeg-léeg dañ naan la def na fi 15 ans wala def na fi 10 ans, loolu aussi c'est pas normal. Loolu ministre de l'Intérieur da cee war a jóg, da cee war a jóg taxaw ci. Fii kuñ fi indi, soo fi amee 3 at ñu yóbbu la. Waaw, soo fi amee 3 at, maximum 2 at lañ lay wax di xool sa comportement. Su fekkee sa comportement baax na, dëkk bi li muy laaj yaa ngi koy def, ñu téye la fi. Su sa comportement amul, ñu génneel dëkk bi. Loolu moo jaadu. Mais bàyyi ay nit ñi di fi def 5 ans, ñi di fi def 6 ans, ñi di fi def 7 ans, di créer loo xam ne kenn xamul lu mu doon, loolu teguwul fenn. Wax ji nañ ko wax. Waaw, waaye Baye Fall yi day, wallahi alazim, baax na.